واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Un cake boo xamante ne 1 kilo, booy defar cake boo xamante ne 1 kilogramme de farine la, da ngay soxla 500 grammes de beurre, 500 grammes de sucre. Léegi da nga jël 500 grammes de beurre yi ak 500 grammes de sucre yi, nga jaxase ko, maanaam nga mixé ko. Boo ko mixé ba mu jaxasoo, day xaw a metti nag, mais da ngay continuer rek, loo jaxase rek mu gën a jaxasoo. Léegi boo ko jaxasee ba mu jaxasoo, da ngay jël 16 nen nga def ko ci, mais nen yi nag da nga koy def par benn benn. Léegi boo tojee nen yi def ko ci, da ngay yëngal, di yëngal, di yëngal, di mélanger. Boo xoolee au début melul woon nii, mais looy gën a mixé rek, affaire bi day gën a bàyyi, day gën a légère. Léegi nag boo jaxasee ba mu jaxasoo, da ngay jël un cuillère de café, maanaam boo xam ne sel lay am, nga def ko ci. Da nga ciy def, da ngay xool nag sel bi nga xam ne mooy sel bu nooy bi, nga bañ cee def bi nga xam ne donj la. Léegi dañuy taaxilu tuuti, bu ko defee ñu xaar ñu lay suñu ñu tamiser suñu farine. Léegi bu ñu ko tamisee ba pare nag, doo ko cee def. Léegi maanaam ginnaaw bi ñu ci defee fleur d'orange ba pare, léegi dañu ciy def essence vanille. Mais essence vanille bi nag doo def butéel bi yëpp, maanaam un demi xaaju butéel bi daal ngay def, doo def lépp daal. C'est bon. Léegi ginnaaw bi ñu si defee essence vanille bi ba pare, da nga koy mixé waat encore.
Moule bu bees aussi mën na bañ a takk, mais pour gën a sûr ne du takk rek, nga gis ci tamiser ko moo gën a wóor. C'est bon. Ana kuddu bi? Joxe ñu raxas ko ak paaka bi.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.